C'est Black L, Black L ngay am fii si Gëstu TV. Maa ngi leen bégee ba ñëpp, di leen ziar, di leen xamal ne tey maa ngi fii si télé Gëstu TV. Black L nag, tout le monde sait la signification de Black. Black signifie noir. L, je m'appelle Mbaye Lo. Waaw, sama premier single nag, man dugg naa si rap lu yàgg, mais affaire yi c'était difficile quoi. Maa ngi doon xalaat man nan laay def ba génne son, di ko lijjanti, di kër di kër di ko lijjanti, mais métti woon na trop. Benn jour si la sama benn frère ne ma kaay envoyé ma album Ngaaka bi, Secret 7 bi, temps lay jóg a génn. Ma ko koy envoyé, may toppaale ci son yi noonu noonu. Ci laa ko xamalee, ci la ñuy waxtaan ba si yàgg, ma xamal ko ni man damay rap. Après mu ne bu subaa 10 heures ay jox ma heure daal, ne ma ñëw fi nga tegal ma say texte, ma xool, ma tegal ko samay texte. Mu ne li nga ma tegal naas na trop, léegi foog ma jox la xaalis nga dem studio enregistré wu. Sama premier single noonu la demee. Léegi sax moo may ménager, sama frère boobu noonu, maa ngi koy nuyu de passage, Petit Negro Lo. Waaw, ren laay def cinquième, cinquième laay def instant bi fi laa toll, di ñaan Yàlla waa jàll ci yeneen classe yi rek. Waaw, sama famille nag bi ñu yégee ni damay rap loolu, c'était difficile quoi, mais ni ma ko yaakaare woon ak ni mu demee, ça fait deux, parce que génne naa son lu yàgg di ko nëbbu, di ko nëbbu sama waa gaale, kenn yëgul ni man maa ngi rap ba son bi tàmbalee siiw. Mais waaw, xam nga ni affaire art mënoo see nëbbu dara. Benn jour la sama yaay toog sama benn sœur, ñu nekk ci YouTube bi ba gis sama image, daal koy cliquer, dugg si, daal di seetaan affaire bi mu nekk man. Bi ma xëyee, sama yaay woo ma ne ma yow gis naa la si YouTube bi ngay rap. Ma ne ko du man. Mu daal may tegal vidéo, ma xam ne ma miim ko nag, ma xam ne léegi mënatuma xam miim. Après ci laa ko waxee moom la, mu ne ma tamit lu mu mënti demee rek na nga concentré wu sa njàng te bu mu la yàqal sa njàng. Moo tax lépp lu may def man njàng mi laa jiital pare. Sama père tamit bi mu ko yëgee la même chose, nee na ma dangay rap di ma ko nëbbu. Ma ne ko waa damay rap de. Mu ne ma déglu naa sa son yi yoonu gor, mu ne ma son bi am neex na, am na sens loolu tamit. Waaw, ni ma ko xalaate woon daal ak ni mu demee, ça fait deux daal. Waaw, li ma gën a marqué sama carrière mooy jour bi ñu ma joxee xaalis ne ma demal enregistré studio, ma dem enregistré, son bi génn. Waa gars yëpp apprécié, ñëpp nangul ma ne waaw ma macha Allah daal, sama gars yi abonné yi jug, commentaire yi, aimé yi, waaw ñëpp ñëpp nangul ma loolu daal, ne ma waaw macha Allah. Instant bi jour boobu la loolu moom gën a marqué sama talent, sama première single. Waaw, sama artiste préféré Sénégal, c'est One Lyrical. Man One Lyrical, waa def musique daal, One Lyrical, surtout One Lyrical. Trois rappeurs yi ëpp lu may déglu Amérique, Eminem la, 6 9 ak Pop Smoke. Waaw, sama plat préféré dama daa la, dama daa la. Rap nag bi ma ko tàmbalee yàggul noonu noonu, amaguma si un an de carrière presque. Li ma la wax sànq mooy jour bu may envoyé sama frère bi albumu Ngaaka bi, si jamono yooyu la rek, ci albumu Ngaaka bi muy génn sorentiwul, ndax bi ma ko envoyé bañ teg si 2 jours ci laa ñëw enregistré sama première single si Magic Music. Waaw, man moom Yàlla dafa def lépp lu ma bind sama préféré, lépp lu ma bind dama kaa préféré, mais son bu ëpp lu may déglu yoonu gar la presque, moom laa gën a ëpp lu may déglu samay son. Mu nekk son boo xam ne bind naa ci sama côté, te société sénégalaise bi tamit loolu la ñuy dund, la réalité quoi. Waaw, maa ngi xamal gars yi Black L ngeen doon am fii ci Gëstu TV, di leen xamal yeneen projet yi ñoom ci kanam di ñëw bientôt disponible ci décembre bi. Maa ngi ciy waaj benn clip, xaar leen ko yéen ñëpp, freestyle nekk Jazz 1.
Dañu sonn ci mbémbé te ñaami ñu xarkil ay bébé force game bi maa koy bu la versé mën a génn si game bi kuy arte rap di am mbégte bombardé game bi comme nu ma neexee. Carrière bi doxagul yaa ngi koy teete tekk si rap bi ba di ko féete.
Da nga daanu dee teel te kala avion ak vélo VT. Sa bakkan moo ngi ci xortu gerte, dugg si man rek mooy sa DC. Kenn du ma jege, jeex jàmm teg si, kenn du ma ñeme. Rappeur yu bëri wax dëkk weej weet, jéemu ma lijjanti nu mu demee. Foog sa jom foog sa MC, lépp loo bëgg ma boru ñu dem si. Tàmbale guma nga jommi raxa tax folo bi ma la gonni. Sa talent bi nga wane moom la jàppee mbalin ma niga di ko tonni. Képp microphone bi liggéey si wax ju bëri ni nga loo jom mu def fi. Teg bi soxor di mbëkkee ni nag li nga tegal leerul ni rabu ñàkk. Magal ku ne waaye dooma sa mag, ma sa mag mag la ci xel te dooma ci mag. Loo ñeme ñàkk ma elen si mat dawal gisuma lu mang fii lépp mat. Ma gaynde gu mag yi te dégguma jat, kenn du ma tee même boo yoroo xol bu xat. Mënoo ci man tus, da nga sonal sa bopp dolal tus. Balak dale tegal, balak dale mbugal, def la jigéen montel la ay cuus. Rabal ta bàyyi dul bàyyi sibiri bi sabara paani bas cung. Balak dale bëggal, balak moo fi yëngal ku mer fanaan si mbir dus. Boy lii comme guerre. Sama talent dafa bur la tax dafa fay. Sama digg doole acc ku ma mën a fay.